بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu apprenant yëpp, ku nekk di la nuyu sa tur ak sa sant. Dellusiwaat nañu di jàngalanteeg yéen li nga xamante ne mooy lecture arabe. Tey suñu cours day jëm si jéem a boole, jéem a wane lettres yi nga xamante ne dafa nuroo si, dafa xaw a nuroo si mbindin mais bokkuñu prononciation, ak lettres yi nga xamante ne nduroowuñu si bindin wala sax ñu xaw a nduroo si bindin te ñoo bokk li nga xamante, ñoo xaw a nduroo li nga xamante ne mooy prononciation. Kon bu njëkk bi mooy lettres yi nga xamante ne dafa xaw a nduroo si bindin waaye bokkuñu li nga xamante ne mooy prononciation, mooy li ñuy prononcé. Boo xoolee lettre ba ak na ñoo xaw a nduroo si bindin, mais ñu bañ ko jaawale. Lettre ba point suuf la nekk, lettre na point bi ci kaw la nekk. Donc lii baa la, lii naa. Bu dee taa, ñaari point ci kaw, yaa ñaari point ci suuf. Sa, sa nga dafa am ñetti point, ñu bañ ko jaawale. Sa ak cha, cha bii moom ñu bari dañ koy jaawale, apprenant yu bari dañ koy jaawale entre lettre ja ak lettre xo. Bu dee ja ci suuf la, xo ci kaw la. Waaw. Za ak ra, ñu bañ a wax ra za, mais za ak ra, za ak da, pas da, pas da ak za, mais za, da. Do, so, pas so do, do, so. Bañ ko jaawale tamit lettre to. Lettre to mooy bi, mooy zo, mooy bi. Bañ ko jaawale lettre zo bi, do la, so bi mooy lettre zo. To, to ñu bañ ko jaawale lettre so. Nga to dafa am benn trait bi nekk fii, bi dee lettre so amul trait bi vertical, amu ko. Ra ak a, ra, a. Cha ak sa, cha, sa. Fa, qo, fa, qo. La, ka. Ka bi bañ ko jaawale lettre la, parce que am ñi nga xamante ni bu ñu gisee trait bi def nii rek jàpp ne lettre la, lettre la la, alors que am na benn signe bu nekk ci biir, mooy forme S bi ngeen gis. Kon loolu day màndarga lettre K, mooy K ci fin bi, mooy ci fin mot bi ne leen koy bindee. Ta ñaari point la. H, kon ta bu amul point h lañ koy liiree, mooy forme bi ta marbuta. A, la, la bi du bañ ko jaawale lettre A. Looluy dimbali mooy fii dafa am cat, côté bi am nga droit def ci cat, mais bu dee A amoo droit, parce que lettre A bokk na ci lettre yi nga xamante ne du mos a collé côté gauche am. A, ro, a, ro. Ta, h, ta mooy ta mar bi ak bi, gis nga h, gis nga na, za. Donc naa bi ñu bañ ko jaawale lettre za, parce que naa bi am nga droit nga def fi extrémité, mais za bi amoo ko droit parce que du collé wu su gauche am. Fa, ro, a, ra, a. Nga si digg bi mooy bii rek, ro mooy bii rek si digg bi. Très bien. Léegi ñaari yu jar a bàyyi xel la, moo lettre a bi mooy hamza bi ak a ci début bañ ko jaawale. Boo xoolee fii ma gën a xaw a gudd tuuti te mu gën a xaw a li xaw a gën a yaatu tuuti. Hamza bi gis nga tere dafa mel ni xaw a dem su suuf, gis nga. Kon bi a la, bi a mooy bii, bii wala bii, gis nga.
Deuxième partie bi mooy lettres yi nga xamante ne donc dañu xaw a nduroo ci prononciation, ni ñuy prononcer, mais ni bañ leen prononcer même manière, comme qo ak ka. Bi qo la, bi ka la. Bi za, bi za, za naturellement za. Bi za, za day xaw a vibrer sa bëñ, mel ni ki tëj sa bëñ. Za, bi za, za. Sa, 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 da ngay génne sa làmmiñ bi, génne sa làmmiñ, da ngay génne sa làmmiñ. Sa ak sa. Zo, zo ak za, za. Ta ak da, ta, da. Do ak da, do, da. Sa, so, fa, sa, sa. To, ta, to, ta. La, ra, la, ra. Zo, za. Ga, xo, ga, xo. A, a, ha, a, h, a, h. Bi sa poitrine, sa dënn nga koy wax h. Za, za ak sa, za, sa. H, xa, h, xa. H bi mooy bii rek, bu fekkee dafa nekk ci fin bi. Tayib, lii mooy li nga xamante ne mooy suñu cours bi tey. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel lépp.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.